Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mbokk yi, ñi ngi Valence, alors Espagne. Hôtel bii nag la Wally Ballago Seck nekk, fi la wàcc, Eurostar Grand Valencia. Alors kee ñuy seen la dafa mel ni Adamo la, Adamo. Alors Faramaren bi moom, c'est l'ami de Wally Ballago. Fu Wally nekk rek, Adamo mi ngi fa.
Waaw, loolu dafa leer.
Alors kii mu dendal aussi mooy Amina, jóge ba Italie.
Waaw, kii nag maay wax ci moom tuuti. Kii rakk Wally Ballago Seck la.
Adamo, nuyul waa Feeling
Sëram la, lépp la. Waa Feeling Dakar, maa ngi nuyu Bamba. Ah, maa ngi ziar bu baax madame Diop, ah, di ziar Ndeye Gueye Jumboori, di leen nuyu ñoom ñëpp. Di leen wax ne leen sa team bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Ñu ngi fii Valence.
Yaa sa sister Amina.
Waaw, maa ngi ak sama sister Amina. Waaw, ñëw jël si Wally Seck aéroport, ànd ak Bamba, ah, ak Tange ak ñoom ñëpp. Instant bi ñoo ngi hôtelu Wally nag, hôtelu Wally la nekk nii. Waaw, toog nii en attendant, patienté, waxtaan, xool programme bi nan lay demee. Mais Bamba, kontaan naa ci yow.
Li ma jaaxal, Espagne, Adamo benn moto la yor bu vert, mi ngi nii, xool ko di doxantu ci biir dëkk bi.
Waaw, vert la. Dama ñëw nag ñu laalal ma ko quoi, ne ma bii dee ko doxantoo, parce que yow comme que say tànk guddul te da ngaa xaw a kii del dox, moo tax ma jël fii moto bi di ko doxantoo quoi.
Mais da nga garaaw quoi, xoolal lii rek, man daal yow yaay borom Europe quoi.
Mais yow kenn gënu laa garaaw Bamba, parce que yow nit ku baax nga. Yow fu Wally nekk yaa nga fa, fu ni defaree Faramareen yaa ngi fa. Liggéey moo la tax a jóg, da ngay jógee ba Paris di dem dëkk ak dëkk ndax liggéey. Yow nit ku baax nga, Sénégal dañ la war a jàppale Bamba.
C'est normal, c'est normal.
Yow ku baax nga.
Amina, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Bamba.
Yaa ngi toog ak sa frère le phénoménal.
Eh si, gis nga ko. Adamo.
Alors tey bés bi noo koy waajee?
Bés bi ñu ngi koy waaj ak philosophie en fait. Mais ñu ngi xaar sénégalais yëpp ñëw. Xam nga, fekkee bés bi.
Fekkee ko.
Ñu feetu rek, Sénégal jëm kanam.
Kon Milan nga jógee nii daal ñëw ah.
Milan laa jógee ñëw.
Keroog Wally toj na Brescia.
Macha Allah, foofu beneen affaire la woon. Ah si.
Mais gis naa sa frère sànq ba léegi mi ngi lay protéger quoi ah.
Waaw, sama xarit la, xam nga moom. Dafa bokk si ñun. Ah, moo tax bëgguma ñuy dem fenn di ko fa bàyyi. Fu nu nekk rek dafa war a nekk si wet gi. Mais paren saa yi daf may tendance quoi, te bëgguma loolu. Mais nag sama sœur la.
Ok, mais alors nooy waajee bés bi?
Waaw, bis bi nag instant bi ni ñu koy waajale mooy fi mu toll dañuy ñëw def communication bi, xam nga, taxaw ci affaire yi le 27 mai, parce que bis bi dafa war a réussir. Xam nga lu tax bis bi war a réussir, Bamba? Parce que ñii ay xale lan, ay jeune talent lan yoo xam ne dañoo jële Wally. Déjà déplacé Wally Seck rek yombul. Nga déplacé ko Sénégal, indil ko léppam, nga res ko, dara manqué wul. Ah, bu ñëwee fii dañ leen a war a jàppale, bis bi réussir ba Sénégal gi yëpp teg ci seen bët. Ñii waxuma la Wally, mais buñ continuer nii mën nañ fee indi ku ne ci àdduna bi. Ku ne, ku ne. Loolu moo ma tax a jóg, mooy objectif bi. Yow mooy sa objectif ak Amina mi ak ñi teew ñëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Alors gars yi ñi ngi werante, nee nañu ñii ne ci festival bi la, ñii ne salle à part la Wally di jouer. Loolu tam je pense jar na leeral, parce que Wally ci salle lay jouer et puis day teel a commencé, teel a jeex. Loolu tam leeral ko gars yi.
Waaw, loolu maa ci waxtaan ak Wally Seck. Wally nee na incha Allahu rabbi, ah, affaire bi bëgg na bu soobee Yàlla, ah, 23 heures mu jeex. Kon loolu moom mooy Wally dina teel a yéeg ay 9 heures yooyu incha Allah, wala yooyu dina teel a yéeg incha Allah. Salle day jouer, day affaire bi du playback du dara. Wally day toog mu jouer, indi ko orchestre bi yëpp ñëw nañ. Da ngeen gis vidéo yi après, Bamba dina dugal yëpp. Orchestre bi yëpp teew nañ, jouer lu neex, wàccee Valence ba Valence wàcc. Gars yi ñibbi.
Ñi ngi fii donc, Adamo mi ngi fi, gis ngeen Adamo fan yi mi ngi compte YouTube aussi bu am doole. Donc concert bi di ngeen ko am foofu ci compte am, ci Instagram am, ci vraiment page am yëpp.
Incha Allah dinañ ko jàllale direct incha Allah rabbi. VIP People mi ngi fi, Bamba mi ngi fi, Feeling Dakar. Waaw, macha Allah daal, média yaa ngi fi.
Dara du leen rëcc ci événement bi. Adamo.
Waaw.
Ñi ngi ci événement bi, mais fan yi aussi dama bëggoon am sa point de vue ci Sénégal la fa xew. Rey yi gis naa Waaw, kinne bi ñu rey noonu ah.
Waaw, Sénégal rey yi dafa doy waar.
Waa ji ndeysaan.
Waaw, Rey yi dafa doy waar. Ki ne ki ko rey, ah, jëkkëram moo doyloowul, parce que jigéen, ah, góor da ngay def loo xamante si nii mën nga ko jaay taar baaxul, di ñoddi loo xam ne nii amoo ko baaxul. Pour lan? Toroxal jigéen pour teral jigéen. Ban dëkk la ñu nekk? Toroxal jigéen pour teral jigéen, ngandam dof la, wérul. Waaw, Xaasim, li nga def nii rafetul. Xam nga nit da ngay def loo mën. Sénégal da ngay gis xale boo xam ne du puub bu xaj ci kiyam bi, loolu mooy problème bi. Il faut ngay def loo xamante ni da nga koo mën.
Sama xarit nga, nee naa la yow booy wax Feeling Dakar rek baal ma ci groupe.
Waaw, ci yenn kàddu yi maa ngi jégal, loolu dëgg la.
Sama xarit nga.
Waaw, doy na waar nag, rey gi doy na waar. Léegi nag rey gi li koy saafara, Macky Sall du ci jóg. Benn affaire rek mooy am, buñ agressé Amadou Sall moom dina ci jóg.
Mais est-ce que aussi Sénégal jeunes yi sonn ñu ndeysaan, ah, ba léegi ñuy rey nit ngir alal?
Non, danoo sonn ngir alal, du ñu liggéey. Xoolal ma Bamba, Bangladesh bi, pël bi, Guinéen bi, pël Fuuta bi, bu ñëwee Sénégal dañuy jaay banaana wala ñuy jaay pomme wala ñuy jaay coco. Xeebuñu loolu parce que suñ demee seen dëkk ca la ñuy terrasse di étage. Ah, tey jii sama gannaaw bii taxaw na ma yàlla baal. Boo ne ko woon jaayal socc mu saaga la wala demal jaay mbuusu ndox, exemple laa ko jël ci moom rek pour Sénégal.
Waaw.
Noonu la demee nag. Pourtant banga pël bi, pël Fuuta bi ak naar bii ñëw Sénégal, ñooñu xeebuñu loolu ndax ci lañ di étage di ci terrasse. Booy Sénégal yi nangu wul ko. Léegi foo jaar nag di nga sàcc wala nga rey nit. Agression dafa ñaaw ni da ngay liggéey.
Mais pression bi ñuy wax tam naan seen jabar yi ñoo la ñu teg pression, sama morom.
Dama ne la fii xaasi magum jëmm la, lu waay wax jabar ji tooñ ko. Magum jëmm loo def yaa ko tey. Mais jabar ji benn côté rek laa koy balaamee ak waa famem, parce que yow samedi ba dimanche ñu jàpp sa jëkkër, ah, nga nekk fa di solo ko si meeku mais ne ku nekk ci ndaje Mauritanie.
Waaw, mais Attention, xam nga tey benn sëram génn na dem Feeling Dakar, mu ne ñoom waa ji waxu leen dëgg, jabar ji ak famille am yëguñu nu mu demee.
Comprendre nga? Waaw. Waaw.
Yëguñu ko te musuñ ko teg pression, parce que jabar ji ci boppam da doon jàppale waa ji. Mais y a eu beaucoup d'amalgame, nit ñaa ngi wax ne jabar jee ko teg pression ak yaay ji, mais benn xaritu jabar ji instant bi sax pare jabar ji dafa perdre mémoire bi, mënul sax nampal xale bi.
Waaw.
Dafa mel ni ku dof.
Waaw, instant bi man jabar ji du ma ko balaam parce que xaasi magum jëmm la, lu mu def moo ko tey.
Waaw.
Nit da ngay ñoddi jaay taar yoroo, mais man yoruma. Sa waay damay maçon, maçon laay def. Au delà damay aw, mais booy doxaan avant da ngay wane yow personnel bi nga doon, pas ba nga dem ci biir di jaay taar, digle loo xamante nii mënoo ko, sàcc di la ci fekk ak agressé. Mais c'est honte, Bamba.
Doy na waar de. Temps yii nag Sénégalais yi mer nañu.
Waaw, loolay bëri.
Agresseur bu ñu jàpp wala kii dinañ la rey. Gis nga, gis naa vidéo yi, gis nga wax nga ci.
Waaw, wax naa ci.
Waaw, donc nañ prévenir gars yi, nañu moytu agression bi. Amina, lay wax ci loolu, rey yi am Sénégal fan yi? Alors mon ami.
Waaw, copain.
Yaa ngi waajal événement bi.
Waa, gis nga de.
Aha.
Waaw.
Ok, kontaan nga ci teewaayu Wally, teewaayu Adamo Boss de Negri?
Waaw, ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi koy rafetlu bu baax, parce que nit ñi am na ñi naan du am, dana am, Wally du ñëw, mais ñëpp teg nañ ci seen bët. Ñëw na, jëli nañ ko aéroport, ku nekk yaa ngi ci sa hôtel. Léegi ñu waajal ko le 27 rek. Ñëpp teel a génn.
Incha Allah.
Oui.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Jaajëf.
Adamo, tàggatool mbokk Feeling Dakar.
Waaw Bamba, maa ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup, jërëjëf. Yow nit ku baax nga ko waa, yàlla na la yàlla fay. Jaajëf, big up.
Jaajëf. Alors merci beaucoup.
Jaajëf waay.
Mu nekkoon Adamo Boss de Negri. Ni ma leen ko waxee, ñi ngi fii, ñi ngi xaar ci kanam tuuti di ngeen am le Faramaren, le Golden Boy, Wally Ballago Seck. Alors ñuy waajal événement bi le 27. Gars yi da ngeen di teel a ñëw, incha Allahu rabi. Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.